Yàlla mi fale fal na ko buur.
Di leen wax ni nag leen fàttee abonné, daal di taal cloche de notification bi.
Bañ yaa di dof.
Xasaayid yi boo ci jëmee te bëgg cee jëriñu, nan nga war a def li nga xam ne mooy li ngeen laaj. Nit ki fu mu ko mënee na ànd ak njàpp, na ànd ak njàpp, bu ko mënee jublu penku. Bu fekkee ne nekkul kuy jàng ñu di ko déglu, lu dul dafay jàng ngir soxla, wala ngir jege Yàlla, wala ngir am tuyaaba, wala ngir far ay ñaawteefam. Bu jublee penku, delloosi jëmmi sëriñ bi ci ni mu ko imaginer ak ni nga gisee portale moom, ni nga déggee ñu di ko wax, nga teewal ko ci sa xol, nga teewal ko ci sa xol, jàng xasiida gi ànd ak teewlu gu teeng goo xam ne da nga koy yëg ci sa xol, yëg ko ci sa yaram, yëg ko ci sa cër yëpp. Xasiida yi turu Yàlla la woo xam ne day raxas nit, day àggale nit it, ndax lim ne kitaabati tafuuqu cheikh tarqiya kulli xayrin wa suyuq tarbiya. Sama bind féete na kaw sëriñi tarqiya yi ak sëriñi tarbiya yi. Kon xasida yi daf ko fee wacc ngir muy tarbiya ñennat di tarqiya ñennat. Tarbiya mooy li ma leen waxoon ci dindi jikko yu sew yooyu le ak yu ñaaw yooyu le. Tarqiya mooy yéege nit ki ci Yàlla, moom la ahlu tasawuf di wax taxliyatu wa taxliya. Ak taxliyatu mooy raxas ndab li ba mu set, ba ñam woo ci def mën ko lekk. Taxliya mooy sotti ko ñam ba mu fees wala ndox ba mu fees. Ahlu tasawuf diggante taxliya ak taxliya dañoo sàkk ay yoon yoo xam ne ci la nit ki jaar, sàkk ay charte, sàkki defin. Nit ki di xiifal boppam, di maral boppam, di wéet, di tudd Yàlla, di jàng alquran, di sikkar, di xalaat ak mujjëm fu mu jëm, di xalaat sukuraat, di xalaat tiisu bàmmeel, di xalaat laaj too bi Munkar ak Nakiir, di xalaat bisu dekk bi ak taxawaay ba ak tiis wa, di xalaat jéggi siraat, di xalaat ajjana ak safara. Ba loolu sax ci xolam, mu dëkke ko. Sopp nañu buy tudd Yàlla muy yëkkati baatam ba cëram yi, noppam di ko dégg, cëram yépp di ko yëg. Loolu la du dañ di ko raxas ba mu set, duy ko ba mu fees. Taalibi bi nga xam ne day jëfandikoo xasaayid yi, xam ngeen ne jàng alquran ak sikkar turu Yàlla ak jàng xasida yi bu ci nekk am na loo xam ne lii nee na fii te newul fii ci xaqi ñennat. Xam ngeen ne alquran am na ñooñ dañ koy jàng aaya yi ak xaraf yi ak baat yi di leen rëbb. Xam ngeen ne kooku jàng alquranam musiba la. Bu fekkee ne loolu foog na ko ci boppam ba bàyyi jàng alquran nag, musiba mu gën maa mag a ngoog. Loolu nag la Iblis bëggoon. Alquran ki koy jàng mu di rëbb mooy kan? Mooy ki nga xam ne gëmul li alquran wax, te li mu digle du ko def, li mu tere du ko bàyyi. Kooku buy jàng alquran it du ko jëriñ dara. Dafa war a raxas xolam ba imaanam wér, mu dellu si nag di jàng alquran. Ndax jàng alquran moom du wàcc kenn. Bi ñu laajee Limaamul Xasaali radiallahu taala anhu, jàng alquran kan lay wàcc, kañ lay wàcc nit? Dafa ne du wàcc kenn nit ki feeg àggul ci xar-xarle. Bu fekkee ne àggu ci nag, waxtu wu nekkee ca xadratul quds, ca pays suñu borom tabaraka wa taala, ndax alxadratu xadratu bahtin, ku fa nekk da ngay wedam, doo xamante dara. Bu boobaa jàng alxuraan wàcc na la, waaye waxtu way génne ca pays ba rek mu daal lay waraat. Ndax al ismul azimul azam bi nga xam ne moom laa doon waxtaane sànq ci ñi ko am ni ñu demee sax, ku ko am boo bàyyee jàng alxuraan wala nga bàyyi salaatu ala nabi, sag yàqule lu jege la. Mën na am, mën na ñàkk, waaye lu mën a nekk la ci yow. Ñu ne kon jàng alquran nag tuyaabaam xajul fenn, ndax Limaam Ahmad ibnu Hanbal bi mu génte gis suñu borom azza wa jalla, daf ko laaj: ana lu la gënal ci loo xam ne lii lépp nit mën na la koo jaamoo ngir jege la? Mu ne ko jàng alxuraan. Mu ne ko jàng alxuraan xanaa te fekk nga dégg maanaay. Mu ne ko nga dégg ko, nga ñàkk koo dégg yépp. Kon nag boo déggul alxuraan ji li muy wax it, teggin yi ci war, ci teggini zahir ak ci teggini baatin, boo ko matalee kenn dootul ëpp tuyaaba. Te am na nga xam ne day jàng alquran du ci xam dara, waaye matal na, sàmmonte na ak xaq yi ak charte yi, muy jàng ba bu koy jàng day mel ne mi ngi koy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko jàng. Mu wéy ci loolu ba buy jàng alquran day mel ne sidna Jibril la jan lool muy jàng alquran. Bu bàyyiwul day wéy ba mel ne suy jàng alquran moom ci moom day mel ne suñu borom tabaraka wa taala mooy jàng alquran mu di ko dégg. Kon alquran dana yéege nit, waaye am na xatar, dafa bari yu mu laaj. Nit ki bu koy jàng, teewlu gi dafa war a ànd ak am tiit, Ak yëg màggaayu suñu borom gi, jox ko teggin yi ca war, xelam bañ a dem ci leneen, mu ànd ak mu laab, jublu penku di ko jàng. Charte yooyu ñu ci def, bu fekkente ne nit ki nga xam ne mu ngi jàng xasaayid yi itam, wala muy jàng xadis yonante bi sallallahu taala wa sallam, loolu yëpp a ngi ci. Ndax fóot ma waxoon ne moom la xasaayid yi di fóot nit ki, ndax tarbiya la ak tarqiya ni ko sëñ bi binde, yooyu ci xasida yëpp la nekk. Boo ko saxoo jox ko noonu xàqam, mu dindi si diiti texeet yi ci yow yëpp ba mu deñ ba set. Boo wéyee mu duy la ba nga fees. Gannaaw loolu it nag, teewul xasida bu ci nekk am na jagleeg boppam. Xasida googu wax naa ko ba tey ci ay conférence, saana ilahi googu, sëñ bi wax na ne taxaw na taxawaayu bépp xare bu nit ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xare. Ngeen nekkoon xasida googu tuyaabaam kenn xamul nu mu toll. Waxoon naa leen sànq mag ñi doon xare Badar seen daraja fa mu toll. Te xam ngeen ne saxaaba yi kat ñoom ñi tëral lislaam ci seen deret ak seen alal, képp ku jaamu tuyaaba ja fekk leen fa. Nga xam ne loolu moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot. Nit mënu la baax ba jot leen ci jëf. Nit nag mën na leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aji ci tabeg Yàlla rek, moom Yàlla lay neex rek mu jox ko nit. Waaye bi nga xamee ne sëñ bi neen dafa woor ba ngoon jant so, mu ñaan suñu borom mu won ko tuyaabay xeeti jaam Yàlla yépp, mu gis tuyaabay ahlu badrin gën cee màgg. Moom laa misaal léegi ne booba ba léegi, bañ fi jógee ba léegi, jaamu gu nit jaamu tuyaaba ja fekk si leen ba ba addinay tukki, ba ba lislaam di jóg ci kaw suuf si. Mu gën cee xima xemmem tuyaaba jooju, mu fas ko yéene sàkku. Mboolem xutbul xaws bu fi nekkoon jaar na ci yow, kenn amul sañ-sañu joxe ko, ndax kenn amewu ko ci. Bi mu laajee suñu borom, wax nañ ko ay yooni yoon, bi mu laajee suñu borom ba mu xamal ko ne daf koy jaay, mu laaj ko ndax sañ naa xam njëg gi. Ba mu ko xamalee, mu di nattu yoo xam ne nattu yonante ya jëkk ya la woon. Ku ko mas a laaj ci xejj Yàlla yi, buñ la ko waxee nga wan ko gannaaw. Moom mu ne teeñu ne ko ñu def ko nag Xaadimu Rasul. Loolu moo tax mu wane ne qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni. Nee na mujj na mel ci yonant bi ni ñaar ña dëkk ak ñoom, Sidna Abubakar ak Sidna Umar, ñi nga xam ne ñoo gën a rëy mbir ci jullit ñi bu yonant bi sallallahu alayhi wasallam.
Yàlla mi fale fal na ko buur.
Di leen wax ni nag leen fàttee abonné, daal di taal cloche de notification bi.
Bañ yaa di dof.